Élément bi, waaw, élément bi. Ñu dem ci élément.
Jaxase na lépp li mu war a.
Ma jigéen.
Sooy bu.
Waa ji nag, man maa soppi baat bi, kilifa la ci réew mi. Keroog bi mu jógee ci conférence de presse bu Cheikh Bara bi la commencé am ay jafe-jafe ba fii may waxee ak yow, dafa jóge woon fa mu tox, fa mu dëkkoon.
Waaw. Déedéet kay.
Roj ñay bagaasam, toxal ak njabootam. Ñu déglu te ñëwaat.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna bu kër Cheikh Bara, conférence de presse bi. Bi ma jógee ci conférence de presse barki démb daal, damaa xëy suñu maire koñ bi, xam nga dama am ay jàng yu ma waroon te dama ko reporté. Suñu waa mairie koñ bi, benn boy bu sës si maire bi mu woo ma ne ma man ak directeur de cabinet bu maire bi ak monsieur le maire dañ fay bëgg a ànd pour ñëw sa kër. Ma ne ko non, programme bi reporté naa ko, da ngeen di bàyyi ba après ma amaat beneen date rek. Mu ne ma léegi comme que reporté nga ko, comme amoon nañu yéene jox li ñu la bëgg a jox, danga may ndax yaa ngi sa kër, bu fekkee yaa ngi sa kër nii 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 ñu ñëw fa daal. Ah, ma ne leen waa baax na, maa ngi sama kër. Ba leen waxee maa ngi sama kër, sama xel ñaawul, sama dara ñaawul, mais xam nga rek ku Yàlla dimbali, ku àndal dimbali Yàlla. Ci laa jékki rek mel dañoo génnal kër gi, ma génn dem ci marché bi, am toppatoo ma dara sax. Man daal dama jékki rek génn, dama génn dem ci marché bi rek, taxaw sama benn place, benn boy di wax rek. Ci la ma soxna si woo, am na benn unkal mu fi ñëw, am ñeneen ñeneen ñu ànd ñu nekk ci bi. Ci njëlbeen gi xamu ne woon, xaw ma ne woon ay police lañ, ndax dañoo ñëw di kenn ki ñëwee dugg fëgg, soxna si tijji waxam moom, mu ne ko ci am laay seet, mu ne ko daa génn léegi mais mu ñëw. Te pourtant laa soxna dama jejee ne soxna si xaaral ma génn waaye dem fi te ñëw. Bi ñëwee soxna si yëndu kooku, soxna si génn dugal boppam yëndu leen, gis nañ ndeke ay police lañ ak ay nervi ñoo am ay punkal yor benn oto bu weex, seen pick-up yooyu. Léegi nag bi ñu pare, bi soxna si wax ma ko, bi ma ko waxee ci laa toog continuer toog ci marché foofu ci place booy boobu di waxtaan. Ci laa ko waa ndax dem nañ, mu ne ma waaw. Ma ne ko jëlal say bagage nga dem sama benn kër taalibe bu dëkk foofu ci koñ bi, ay bagage sama yooyu ak sama ànd sama benn doom bi ma tuddee Baye Niass. Bi muy dem noonu ndeke mi ngi laqatu ci ginnaaw école bi doon ma xaar pour bu ma ñëwee, pour bu ma ñibbisee. Loolu la ko yëgal nga jàllale. Ci laa rëccee nag génn dëkk bi, ci laa fexe laa def ay pexe ba jot ci sama yenn bagage, sama yenn téere ak samay téere xam-xam yi ma yor yooyu ak yenn yére, fexe ba génn foofu. Ba léegi tegu ñu ma bat kay ñettali laa ci am. Ba ma soxna si woowee kay dama ñu ngi foofu, après mu génnaat xool leen ñu taxawal foofu ba léegi di ma xaar. Waaw, après ñoom ñu dem, gisuma leen. Biñu demee nag wóolu ma delluwaat foofu, ñu ma fay fekk. Dama def ay pexe rek yónnee foofu ba ñu génneel sama bagage yi ma soxla. Après ma génn dëkk am fu ma làqu. Waaw, xam naa discours yi ma doon def ci kii ba mosuma saaga, mosuma wax la naqaru la xew ci réew mi rek. Sama TikTok moom chaque jour lépp lu xew danaa ci wax, wax ne ma métti ci réew mi, wane sama position ci ànd gi ma ànd ak Sonko. Loolu moom bu dee mooy crime bi moom moo tax ñu may intimidé moom, xam naa ne yàq nañ ko. Daal lii ñu ngi koy def ci suuf. Bu la neexee nga ñëw caméra ma fi mu nekk, fi ma nekk nii nii nii, bu la neexee nga ñëw defal ma fi émission.
Moom kay sëñ bi duma la caméra yi Yàlla. Incha allah.
Moom daal mel na ni mais sooy
Alaaji bañ juree jàmm, Alaaji wuy ma, Alaaji ba reetaani ma jigéen lii kii man wax dëgg Yàlla xàmme naa ko ci réseau yi laa ko xàmme woon, waaye keroog gis naa ko bi ma demee ci conférence de presse Cheikh Bara bi.
sooy sooy bu waaw.
Ñi jëloon kàddu keroog moo ci gënoon a wax dëgg Yàlla rafetlu ay kàddu ci xeetu ñaanin ak rafetal. Nee na nag depuis mu jógee ci conférence de presse ba léegi daal lañ fa gaare pick-up ak ay policiers ak ay ponkali nit.
Waaw, lan la def?
Fexe nañ moo jaaxal ñëpp.
Lan la def? Waaw, d'accord. Léegi man seetlu naa ni boppam rek moo ko ñor. Xam nga tamit bu sa njaboot nekkee ci njàkkare.
Kan la? Non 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 non
Bi
Waa déglu ma rek, waa
non non non
jigéen kii
danga may déglu.
non non ma jigéen, non non non, ma jigéen yaa ngi ci mbedd mi.
victime la
Non non, bul ni non non, xaaral ma jigéen, déedéet, ma déet.
Waa déglu ma. Waa ah déet, damay joxe sama xalaat kay, bàyyi ma.
Mais sa xalaat boobu ma mais du sa xalaat boobu, du xalaat boppam ma ko ñor mooy lan?
Xam nga sama xalaat mën na différent ak yow sa waa doo ma déglu.
Waaw, mais bàyyi ko xalaatam, wax na dëgg.
Bàyyi ma,
Da jël sa njaboot nga ni boppam ma ko ñor.
waa bàyyi ma wax sama xalaat sooy
Ah, yow keroog fii bi dëkk bi tàkk loo doon wax sama doom ja kuus.
Waaw, moo tax ma ne la moom boppam rek moo ko ñor parce que yow mënuñu indi ay pick-up ak ay nit mënuñu.
Déedéet. Léegi loo bëgg? Loo bëgg léegi mu xaru? Da ngaa bëgg mu xaru affronter ay ponkal xaru.
Waa déglu ma, waa s'il te plaît déglu ma yow tam ma expliquer la.
Fi nga Jaara baaxul
Waaw oui, doo ma bàyyi ba ma terminer. Dama ne la boppam a ko ñor parce que man mënuma bàyyi sama njaboot sama kër, ab pick-up ñëw fa ak policier ak ay nervi, yow nga daw wàcc fa sa jabar ak say doom.
ci nag. Non, kon yow dégloo élément bi de.
Déedéet, daf ne de fexe naa ba génn dëkk bi, nee nañ ma yónnee sama ay téere.
Non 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 non, kon déglu, non, xaaral xaaral ba xaaral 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 ma wax la, xaaral ma wax la ma jigéen.
Kon donc dafa bàyyi man sooy bu gis nga problème su amee léegi Sénégal moo jafee wax dara rek nit ki gëm la, il faut des preuves.
Waa xaaral ma wax la ma jigéen, xaaral ma wax la, xaaral
Mënoon na nañu def ba vidéo kër jàmbur yi, mënoon na ko vidéo mu wane ni ah lii kat moo fi tax.
ma jigéen. Waa ma jigéen, xaaral ma wax la, da ngaa def erreur.
C'est que parfois ñoom itam dañuy bëgg bokk ba créer ay histoire yoo xamante ne ni jaaduwul, loolu la ñu war a bàyyi.
Waa déglu ma jigéen, dama lay wax nag yow tam nag ma jigéen, ma jigéen. Waa da ngay déglu ma wax la ma jigéen, da ngaa def erreur. Kon digloo élément bi, yaa ngi woon ci leneen. Nee na waa déglu ma wax la, nee na nee na bi mu demee foofu mu toogoon ci marché bi, soxnaam moo ko woo.
Non, élément bi rek laa doon déglu sooy bu waaw. Waaw.
Bi mu ko woowee wax ko loolu, ci la ni ko léegi jëlal, mu ni wax na ba ni ki ma tuddee Baye Niass, mu ni ko jël ko nga dem ci sama benn kër taalibe nga toog fa. Yow xanaa déglu élément bi.
Waaw, léegi lan moo tax mu nangoo bàyyi ko mu dem kër taalibeem, moom mu daw génn dëkk bi wàcc fa njabootam?
Ñoom ñaar ñoo ànd. Cheikh, mais ma jigéen bi lu ko dal?
Non, man dégguma loolu son yu man encore
Waaw, mais kon kay bul jékki-jékki rek nii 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 rek kii ci ma jigéen, da ngaa def erreur Alaaji.
Waaw.
Ma jigéen mi.
Ji waa ji de, en tout cas daal, comme que moom xamut lan la def ba tax ñu war koo kii, xam nga moom expliqué wut leen loo xamante ne bi def na ko.
Waaw.
Waaw.
Neen daal ba mu jógee fële.
Waaye ginnaaw xam nga moom dañ ne ko kii a ngi nii rek mu daw.
Waaw.
Man looloo ma jaaxal.
Lan a ngi nii?
Waaw, ay alkaate ngi nii rek mu daw.
Alkaati.
Ah, loolu la wax de.
ak nervi.
Léegi moom bu fekkee ne parce que li mu expliqué nii man déggaguma fi dara loo xam ne bi def na ko lu garaaw.
Alaaji alkaati dàq na gone di.
Waaw.
Waa léegi lu muy daw ci alkaati?
Da ngaa yaakaar ñëpp ñeme alkaati?
Waaw, mais c'est que boo defut dara, boo defut dara kay, boo defut, bu fekkee ne yow defoo dara, looy daw?
Ah, est-ce que gisul réew mi ñuy naan jàpp nañ leen te defuñu dara?
Waaw, mais defal nag ña comme na.
Ah, ñaat ñi lañ fi jàpp ñu defuñu dara? Xam nga fii da ngay dégg ñu naan diw defu dara, jàpp nañ ko, diw defu dara, jàpp nañ ko.
Xam nga tey lii mu wax nii, réew mi mënuñu, mënoo nekk ci réew mi ñu ne prix rek nga départ.
Waaw. Ñu ne prix.
Rek nga départ, parce que yow bu fekkee ne ay alkaati rek ñoo ñëw sa kër, ay alkaati ñëw nañ sa kër, moom sax xamut ndax alkaati la wala waa mairie ba la.
Ah, loolu kat am na keneen ku ko def.
Est-ce que moom ay waa mairie ba la?
Te kee da koo def sax moom ba pare di saaga, dem Mali toog fa, yaakaar di rëcc na. Sëriñ Tuubaa nag.
Non, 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 saaga moom.
Ah, ba pare dem Mali toog fa nag.
Moom loolu Loolu moom njuumte la.
Mali gii. Ba pare di saaga.
Saaga yi moom waru ko def quoi.
Non, Non, suñu waa ji kay dafa nelaw rek.
parce que tamit xam nga. Waroo génn rek saa di saaga nit.
Waaw, man ma yaakaar fu ne la leen ndeke mi ngi Mali gii.
Non, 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 xam nga mi ngi doon wax ay idéem, nit ñi di ko déglu.
Vraiment.
Saaga moom day néewal say kii quoi. Day néewal sa doole kàddu yi ngay génne. Mais en tout cas daal li may wax mooy sooy bu moom bi nga xamante ni moom comme waa mairie ba, xam nga le fait que waa mairie ba ne ko li nga tuddee woon Cheikh Bara, defe naa loolu la wax.
Cheikh Bara la ko tuddee woon.
Waaw, jàng yi mu tuddee woon Cheikh Bara. Léegi nga xamante ni bi waa mairie bi dañ ko woo ne ko bon, sa jàng yi de lañ liñ la bëgg a jox, moom lañ la bëgg a indil. Waaw, moom est-ce que kan moo ko wax ne ko ñooñu, moom dafa ñaaw njort rek daw, moom ci njort la
Nee na non, alaaji, imagine ñu lay indi lettre jàng, maanaam lettre conférence, ñu ànd ak ñu yor pick-up, ay ponkal ak police, ñoo daan indi lettre. Nañ wax di dëgg. Yow bu fekkee ni soo masaan yóbbu ci mairie bi ab lettre war ne damay conférence, mairie bi moo koy indi. Léegi tey adjoint maire bi ànd ak ay police ak ay nervi, ba pare ñu yor oto yi gën a rag ci réew mi, pick-up. Imagine pick-up, pick-up alaaji, yow yaa ngi fi mu doon nii pick-up, ku pick-up topp nga tiit pick-up.
Sooy bu en tout cas daal li am solo.
Waaw.
Wax dëgg fa yàlla.
Waa génn leen.
Moom daal.
Baa ma woo pick-up.
Moom daal dafa waroon a dem
Yaag ma jigéen, yàlla na ngeen wàcc suuf rek fekk fa pick-up.
Dafa waroon dem wuy ji parce que dafa waroon dem këram.
Waaw, dama ne lettre conférence.
Moom léegi annulé la jàng yi wala annulé wu ko?
Non, jàngi nee na bañ jàppee Cheikh Bara, non, Cheikh Bara la ko tuddee woon.
Ah, waaw.
Mais bañ ko téyee la ne comme moom laa ko tuddee, dama koy annulé.
Da koy annulé, d'accord.
Waaw.
Waaw, macha.